Basiru sama doom ji. Eh, wax leen. Basu Basu
Ñett yaayu Papa Ndiaye. Mama Mata bu Ndiaye. Déggal bandi bandi bi.
Waaye man tàccu leen sama doom ji waay yéen tamit. Waaw, te mais Basirou, yal na la Yàlla sàmm.
Amiin maar. Amiin, amiin.
Yal na nga gudd fan.
Amiin waay.
Waaye tàccu leen ma sama doom ji yéen tamit nag, waaye tàccu leen ma kii tamit nag. Ah, yéen tamit tàccu leen kii waay. Te soo bëggee gis artiste bu complet complet, am nga complet complet mooy kii. Xoolal xale bi, xoolal boy, xoolal boy, xoolal ni mu jantal, xoolal ni mu kuulee, ni mu yaroo, ni mu mënee def lu baax. Waaye tàccu leen ma ko bu baax, waaye tàccu leen ma ko.
Ba ci yow ah di kontaan bu baax. Waaw, lu ma def nii nag tey gëj naa fi def na 8 mois.
Waaw.
Yow ay waay, di kontaan si Benjamin ak Cheikh Anta bii. Kii mun naa ne moo créé Bass Thioung. Cheikh Anta Ndiaye, tàccu leen ma ko bu baax. Parce que dama Ndiaye bu mu mujjee joué fii, Benjamin dafa ñëw, xaali ñëw, Seydou ñëw. Te nag incha Allah mardi dama war a ambiance yi. Yaay invité d'honneur incha Allah. Invité naa ñëpp. Yàlla na jàmm yàgg, Yàlla dafa tawféex, Yàlla na ñëpp am jàmm. Jërë ngeen jëf.
Sama rakk bi tam tàccu leen ko, tàccu leen. Mara mara mara. Marhaba mara.